Gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa Guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 16 février 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour Kor Mama borom Sine Jilaas ak Saloum. Maa ngi lay béggee.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, ah, tey nekk mercredi 16 février 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Yaakaar naa dañu koy ubbee ak journal bii di Suñu Làmb.
Waaw.
Mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii moom moo war a am le 20 février ci arène nationale, ci diggante Rëg-Rëg ak Guy gi. Guy gi bëgg-bëggam mooy nekk mbër mi nga xamante ne nii moom moo njëkk a déggloo Rëg-Rëg muñal. Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ni bëri na ay nit yoo xamante ne ni yëkkati nañ seen ay kàddu ci journal bi.
Yëkkati nañ seen kàddu ci journal bi. Mu nekk nag combat boo xamante ni te yaakaar naa ne ñëpp a koy xaarandi, ah, waaye de duñ ne dañu yogg, dañu nañu yoon yàgg, waaye dañuy wax rek nañ mën a rek neskis, ah, fii ak dimanche soreetul. Di ñaan Yàlla ñu yegg si jàmm ak salaam, fekkee ko te tal ko, bëre ko, ah, que le plus mérité, parce que des fois sax nga dañuy naan que le meilleur gagne, mais des fois que le plus mérité gagne, parce que yaakaar naa ne loolu mooy li nga xamante ni tey moom mooy def différence bi. Waaye nag nekk na combat boo xamante ni tey combat choc la, waaye enjeu yi dafa bëri, parce que Reug Reug bu pare si Guy gi bii, yaakaar naa ne benn mbër dootu ko mën a bañ. Waaye donte moom Guy gi bii tamit bokk na ci cercle bi nga xamante ni tey mën na ne cercle VIP la, parce que bëri na ak ay morom, daan ay moromam yu bëri, ba tey nag bëgg a freiné Reug Reug ni mu freiné yeneen i morom yi Reug Reug. Kon nag loolu yaakaar naa ne combat boobu du mën a yomb.
Combat boobu du mën a yomb, waaye keneen ka nga xamante ne ni yëkkati na ci ay kàddoom, Boucar Ndour, moom mooy Max Mbargane, le papa des Tarkinda. Kàddu yi nga xamante ne nii mi ngi koy dénk Reug Reug, mi ngi koy xamal ni Guy gi nekk na mbër moo xamante ne ni mbër mu sérieux la.
Waaw, Père Max moo yëkkati ay kàddu rek, borom baax yaay. Moom nag ay bëgg-bëggam yëpp mooy maanaam Reug Reug moom ak lu mën a xew na tey si combat bi liir Guy gi ba pare door a jëflanteeg moom. Waaye nag bu ko sañoon maanaam Reug Reug du fi nekk di mbiiloo mbaalo, day ñëw entraîné, li ñu naan jàpp daan, loolu la war a def. Jàpp na ne daal si première 5 minutes yi moom Reug Reug war na mën a def action ba daan Guy gi. Waaye bu ko deful moom, jàpp na ne Guy gi moom temps bi lu muy gën di yàgg, muy gën a nekk ci combat bi. Te jàpp na ne Guy gi mbër bu sérieux la boo xamante ni tey il est rusé, mais maanaam il est intelligent, te jàpp na ne ay combat moom des fois lu muy gën a yàgg rek muy gën a nekk, te ay combat am day métti.
Li muy gën di yàgg mu ciy gën di nekk, c'est parce que dafay entraîné te dafa mën a jàppante, bëri jàppante. Leneen la nga xamante ne ni tamit ay dànkaafu la mu jóge ci kay kàddu yi Max Mbargane jëmale ko ci Reug Reug, nee na ko na def très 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 attention ci Guy gi.
Waaw, na def très attention si Guy gi, mooy ni ma ko waxee rek, parce que boo seetoo rek dama la ko résumé. Waaye jàpp na ne Guy gi moom nekk na mbër boo xamante ni tey mbër bu muus la. Des fois combat yu bëri yu ñëw naan noo Guy gi dafa lii dafa la, day nax gaay yu bëri, ñëw nax la ba daan la. Te bu dee doole, jàpp na ne am na doole, bu dee intelligence tamit, jàpp na ne Guy gi mbër bu muus la. Kon daal jàpp na ne Reug Reug moom ak lu mën a xew na taw na tey si mbojjab Guy gi, te ñëw fexe jàppanteeg moom daan ko si première 5 minutes yi.
Laaj nañ koy tamit ci xeex bi, kan la arrangé ci ñaari xale yi?
Waaw, laaj na ko tamit ci xeex bi rek. Xam nga ne nekk na combat boo xamante ni tey ni ma la ko mën a waxee rek, ñoom ñaar ñëpp boo seetloo ay champion lañ, parce que boo seetloo moom Guy gi am na combat yoo xamante ni tey daf si xeex ba si digganteem ak Zoss ak yeneen ak yeneen. Kon yaakaar na ne kooku noonu mën na xeex digganteem ak Boy Niang tamit, gis nga xeex bi ni mu demee woon.
Même moom Bazooka dafa xeex.
Moom Bazooka dafa xeex, waaye Reug Reug nag ba léegi gisaguñ sax mu xeex xeex dëggantaan bu ñuy soxla. Peut-être contre Bébé Saloum ak contre Eumeu Sène Junior xaw na xeex tuuti, waaye daal combat bi moom yaakaar naa ne foo ko mën a xeex bi dina si bëri lool lool lool.
Physiquement ñaari mbëri itamit seen taxawaay, d'après moom ni mu ko gisee, yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, physiquement mooy que ne ñaari mbëri moom ku su nekk tey entraîné nga, parce que Guy gi ni ki barke démb la doon def open press am, fecc na sumeeku, yaramam tàng, nga gis ko xam ne andi na état, donte nag maanaam andiwul maanaam masse bi ñu daan gisee combat. Kon ça veut dire que tey ñeer na, muus na, yaakaar naa ne loolu la ñu di xaar ci moom. Reug Reug tamit récemment gis nañ ay vidéo am tey, ba démb sax gis nañ ay vidéo muy répétition, mu ngi sol ay blouson donte di camoufler, waaye ku ko gis xam ne mu ngi ci état. Combat boobu moom ni ma koy waxee rek, pronostic bi moom des fois ku si pronostic ba yegg fenn fi rek mën nga daanu, waaye waaw, combat la daal boo xamante ni tey lu ne mën na ci xaj.
Lu ne mën na cee xaj, Boucar Ndour, ndax ñaari mbër yi dañoo bokk ay points yoo xamante ni xaw nañu ko nduroo, am nañu jom, dañuy entraîner te dañuy jox làmb cëram, duñu foowee bés benn yoon. Laaj dañ koy tamit lan mooy point fort Reug Reug ci combat bi.
Waaw, laaj nañ ko lan mooy point fort Reug Reug ci combat bi. Jàpp na ne nag Reug Reug dafa am excès de vitesse, excès de confiance, donte sax xam dem na sax bay wax ne nawlawul kii di adversaire am di Guy gi, waaye jàpp naa ne loolu yëpp ay stratégie de combat la rek. Ku nekk foo nga jéem a déstabiliser sa morom. Waaye daal li ma mën a wax dal Amar mooy combat boobu moom, man moom nee naa leen combat bu nar a neex la doon, parce que ñaari mbër yëpp Ay bërikat lañ, ay xeexkat lañ, te ku si nekk li nga wax boo ko appliqué, combat bi dina neex.
Yaakaar naa ni combat la boo xamante ne ni mën naa dàq sax ci saison bi. Moo tax nee na combat bi su gaawee, kan moo ciy favori? Loolu la ñu ko laaj. Maanaam ndax bu gaawee arrangé na Reug Reug wala ndax bu gaawee arrangé na Gouye Gui?
Ndax bu gaawee arrangé na Gouye Gui wala Reug Reug, ak lu mën a xew moom jàpp na ne Gouye Gui moom ay combat am day métti. Jàpp dem na sax ba wax ci combat am ak Siteu ni mu nga xamante ni te noonu dominé woon Siteu. Kon yaakaar naa ne Reug Reug tamit ak ni mu daane woon ki nga xamante ni moo di Elton, jàpp na ne daal combat bi ak lu mu gaaw gaaw gaaw, ñaari mbër yëpp bëri nañ fi ay combat yu gaaw. Kon moo tax foofu moom nañ ko def 50-50 rek.
Nañu ko def 50-50, ñu yónni yàgg. Waaye leneen la nga xamante ne nii fës na lool ci journal bu suñu làmb. Zalba moo yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci xale bi nga xamante ne nii Boucar bokk na ci révélation yi. Muy Mor Kankang war a bëre ak Dab Daan. Moom nag li mu xamal ni mooy Mor Kankang moom dina attaqué, dina koñe gagné nag ci loxo Yàlla la.
Mor Kankang ak Dab Daan, loolu nag waxi Zalba la Omar, mu nekk combat bu neex a neex a neex. Jàpp na ne Dab Daan il est calme, pondéré. Loolu ñëpp tamit gis nañ ko si moom, maanaam série bi muy àndal ci ay combat am. Waaye nag dafa mel ni géeju ndox bu tàng nga xam ne mën ko gis mu ne teg, waaye boo si duggee li nga xam ne lépp dëgg la. Waaye tamit Mor Kankang nekk xale boo xamante ni tamit làmb bàyyi na ko xel, parce que ba léegi daanoogul, te bu feccee mu neex, te gis nga ay combat am tamit day métti. Kon jàpp nañu combat boobu combat bu neex a neex a neex la war a mën a doon. Waaye daal moom Zal ba jàpp na ne arbitre bu sifflé moom Mor Kankang dina ko attaqué, xeex ak moom.
Dina ko attaqué, xeex ak moom. Bu ko attaqué lam fay fekk, loolu la ñuy xaar nag. Ndax ñenn ñi jàpp nañu ni bu fekk bu songee Dab Daan mën na koo rëccu lool. Comme ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom jàpp nañu ni bu ko songee mu jeex. Ci stade Iba Mar Diop itamit le 27 février rent DKR moom moo ñu fa woo. Zarko Mbaye Gouy Gui, choc des gladiateurs.
Zarko Mbaye Gouy Gui, combat bu neex la Omar, combat boo xamante ni te yaakaar naa ne ñaari xale la nag, kii bu war a jógee Grand Yoff, kii jógee Médina, mu nekk nag combat boo xamante ne enjeu yi tamit dafa bëri, parce que Zarko dafa raaroon, mun nañ ko mën a wax gàddaay, def nag retour. Waaye nag ki mu dajel nekk na xale boo xamante ni tey depuis loolu màgg na si diggante bi, bëri na fi ay combat yu ama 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 am solo. Ñoom ñaar ñëpp nag ku si nekk yaakaar naa ne moom yaa ngi yëkkati ay pic rek di ko lancer sa morom. Ba tax na daal le 27 moom incha Allah rabbi surtout dimanche bi di ñëw bu delsee la rent DKR moo jaar foofu noonu, mu war a nekk tamit journée bu neex.
Ñoom ñaar moom ni ñuy waxee nii, bis buñ ko bëriwee mën nañoo jël sax meilleur lutteur de tous les temps.
Mën nañ jël meilleur lutteur, mën nañ jël sax meilleur combat. Waaye nag xam nga mbëri nag léegi yaa ma gën a xam rek. Des fois foo ñu xumbal ni wax arbitre ñëw sifflé ñu jënd glace. Waaye daal ñaari ñi moom am naa yaakaar ne moom bu arbitre sifflé kenn si ñoom du jënd glace.
Zarko moom du arrière, Mbaye Gouy Gui itamit mosuma ko gis mu arrière.
Kon combat bi dina gaaw, dina neex, loolu moom am naa ci yaakaar, parce que buñ songoo xeex am, te buñ jàppante am nañ yaakaar ne bëri dina feeñ.
Bu ñu jàppantee, bu ñu teelee jàppante bu kër bëre bu rëy dina fa feeñ, ndax ndaanaan ni dañ cee bokk. Baptême de feu bi nga xamante ne nii lutteurs yi nekk ci mbapat bi réussir nañ ko ci lutte avec frappe bi, ndax gis nañu ordinateur keroog ni mu def, gis nañu ngóor ñaax keroog ni mu def, gis nañu Ganja Faama itamit li mu def.
Waaw, ordinateur sax démb invité nañ ko fi Omar, wax na ay kaddu. Moom li ñuy regretté si moom rek mooy maanaam yéex a bi mu yéex a dugg ci bëri dóor bi. Yaakaar naa ne il y a 5 ans ci ginnaaw bu ko defoon kon nii yaakaar naa ne tey mu ngi fi nga xamante ni te fa la ñuy tudd ñoom Reug Reug, parce que daanaka mën nañ ne ñoo defandoo seen début ci li nga xamante ni tey moo di lutte simple. Waaye nag yéex a dugg bi, waaye nag dugg na def si dugg si avec brio nañu ko mën a waxee, muy moom, muy Gandia Fama, muy Ngor Ñaax, te yaakaar naa ne ku si nekk keroog moo nekkoon sa premier combat, Yàlla dimbale leen, suturaal leen ba ñu gagné avec la manière rek, parce que ay jël yu rëy lañ daan keroog.
Ay jël yu rëy la ñu daan Boucar Ndour. Waaye ci diwaanu Fass Ndakaaru, Amadou Kati Diop mi ngi def ay résultats yu parfait.
Waaw, mu ngi ciy wax parce que ni ki dimanche la woon rek fële sa te stade Iba Mar Diop sax keroog sa jël naa ko ba di ko laaj ci fusion Fass Ndakaaru bi, ma ne ko on dirait que votre fusion a porté ses fruits, te gis nañ loolu tamit, parce que depuis lors gis nañ vraiment boo yi fa génne yëpp génne écrit ba génne tamit si seen encadrement, Yàlla moo leen di suturaal ñuy am ay ndam, te yaakaar naa ne loolu moo nekk seen avantage, te li ñuy naan mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole. Ba tax na Serigne Ndiaye ginnaaw bi mu réussir li nga xamante ni moom mooy dernière sortie am digganteem ak Cobra bu Fass, mu mel ni Pikine ak Fass lu dekkiwaat la.
Waaw, lu tekkiwaat la, parce que derby la rek boo xamante ne tey Pikine Fass moom daawul yomb. Gis nga Eumeu Sène ak Bombardier ak Gris Bordeaux bu ñu daan bëre ni mu daan melan, yaakaar naa ne loolu yëpp ay combat la yu neex yoo xamante ni tey nit ñi dañ koy fàttaliku ba jamono ji may wax yow nii tey. Waaye daal li leer ba leer rek mooy ko ne moom Serigne Ndiaye moom prouvé waat na keroog ne rek dafa bokk ci làmb te am na cër ci làmb. Kon na ko làmb gën a bàyyi xel rek Omar.
Na ko làmb gën a bàyyi xel bu ko nul. Bari na ay mbër yoo xamante ne nii nekkee nañu champion ci écurie Fass te Pikine lañ dëkk, daan ay mbëru Fass ba ne champion. Ko noonu la amee tamit ay mbër yoo xamante ne nii écurie Fass lañ ne daan ay mbëru Pikine ba nekk champion. Moo tax derby boobu il suffit combat taxaw rek mu dekkiwaat. Record daal di ñëw ak ñun ci open press bi war a am tey Fële ca terrain Orix, 17h30, Rëg-Rëg moom moo fa woote, war a jàkkaarloo ak Guy gi.
Waaw, Rëg-Rëg la ak Guy gi, mu war a nekk nag combat bu neex a neex a neex a neex boo xamante ni tey yaakaar ne amateur yëpp a koy xaarandi, ñuy dund làmb ñëpp a koy xaarandi. Rëg-Rëg nag ni ki tey la war a def open press am, ni ko Guy gi defee barki démb. Moom Rëg-Rëg nag ni ki tey terrain Orix ni ñu ko waxee fa la fas yéene defee open press am nag. Xam naa nag war na fa mën a xaarandi Momo Ngom, ah, le tambour major, ak ki nga xamante ne moo di Mbayang Loum, parce que gis nañ ne ñoom ñaar li si ëpp ñoom ñooy animé ay open press am. Kon foofu dina neex, dina yëngu.
Face à face bi amoon ci dimanche bi tamit stade Iba Mar Diop, Mor Kankang dab daan, ku ne wax na jox sa morom mu wax.
Ku ne wax na jox sa morom mu wax. Ñaari mbër yooyu nag yaakaar naa ne ñoom tamit li si des rek bëreetul, fexe rek combat ba yegsi si jàmm ak salaam, ñu mën ko bëree, que le meilleur gagne, parce que ñaari xale la rek yoo xamante ni moom seen journée dina neex. Nappante nañ fa nag, ah, yaa ma waaw, loolu ak làmb ànd, te yaakaar naa sax lii mooy jaay làmb, mooy charme làmb, mooy jaay tamit combat. Kon ñaari mbër yi moom ñu ngi leen di naan rek waaw, bonne chance ku si nekk.
Man ñaar ñii ñoo moom laa mënul muñ. Ñaar ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a bëre ci jour combat Guy gi ak Rëg-Rëg, muy Albouri ak Jeu Technique. Ñaar ñuy neexal làmb la.
Ñaar ñuy neexal làmb la, ñaar ñu xew rek ngay wax. Ku si nekk rek boo waxee rek sa wax, da ngay gis nit ñi di ko challenge, di ko TikTok, di ko reprendre ci statut yeeg vidéo yi, da ngay ree ba bëgg a dee. Ah, waaye nag ñaari mbër la, parce que ak lu mën a xew tamit kenn daanagu leen. Albouri daanoogul, Zo Technique daanoogul, waaye nag ak ala kuli ali moom am na yaakaar ñoom ñaar kenn dina daanu. Ah, combat la nag bu neex, enjeu yi tamit dafa bëri, parce que ñoom ñaar ay nit ñi ay comédien lañ leen bëgg a def, te ay champion lañ, parce que Zo Technique bii nii ay champion rek la daan, ay ndaanaan rek la daan.
Arène nationale Boucar, mais moom dafa war a jàng xeex nag.
Waaw, mënagul xeex.
Zo Technique day raam sax pour jàppale.
Waaw, foo mu boxe, foo mu dem jàngi boxe, parce que sinon rek, ah, bu dajeek ku mel ni man moom dina ko dóor dóor yu métti. Waaye daal na yokku ci Waaw, na yokku ci rek doolu ñe te Albouri muy njool la.
njool.
Albouri tamit comme ni nga ko waxee, comme njool la, da mënul def dara dul sàmm ay tànkam rek, parce que tamit njool moom amaana balaa moo sëgg ba yegg si fekk Zo dugg na si tànk yi ba jaar si.
Zo day raam.
Waaw, moo tax ma wax la loolu. Kon nag ne combat la daal boo xamante ni tey combat bu nar a neex la doon.
Combat bu nar a neex la, nañ si suñu borom bi yóbbu ak jàmm, ndax saison wu ren bi Boucar yaakaar nañ ci ay combat yu neex. Ni mu commencé nii ci jàmm, yàlla na jeexee noonu. Yaakaar naa ni leerali loolu moom moo ci gënoon a fës tey.
Waaw, leeral yi loolu moo si gënoon a fës rek. Di la bëgg, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di ñaanal jàmm si Sénégal, di ko ñaan ci adduna bi, parce que jàmm si la lépp xaj. Omar di leen jox rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allah.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg-Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg-Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.